Maam Cheikh Issa Diène ku bëggoon xam-xam la woon. Mboolem boroom xam-xami Kajoor yi wër na leen ngir wormaal leen ak jëfe li sallallahu alayhi wa sallam wax ci bëgg xam-xam ak boroom xam-xam ak wormaal leen. Ku mel ni Sëriñ Masamba Diop Sam daana ko toppal alquran ak xam-xam. Sëriñ Mor Njaay Tàggaar wëllëreem la woon lool, dib xaritam, ak Sëriñ Ali Sey Ngéy Ngéy mu baax ma lool tey jàmbaar. Waaye maam Cheikh Issa Diène bi mu ñibbisee kër waajuram di Sëriñ Ibrahima Diène, ci la ko baayam jox ñaan nga ko Ahmadou Racine joxoon, mu jëfandikoo ko ni ko ko baayam sante ca jamono yooyu. Leeruk Sëriñ Touba tàmbali koo feeñ, amatul jàmm nag ngir am xam-xam bu wér ci ni boroom leer gii di Seyxul Xaddim moo ko mën a àggale fi mu jëm. Kon dara du ko ko xañ, lépp lu koy joxe rekk jaral na ko, ni ko Sëriñ Touba defe woon diggam ak sallallahu alayhi wa sallam. Ngir moom Seyxul Xaddim dani suuf si ci la sallallahu alayhi wa sallam daan dox, ñu ne ko waaw. Mu ne asamaan si moo ko tiimoon, ñu ne ko waaw. Mu ne kon dey dinaa ko liggéeyal loo xam ni ku jamonoon teeg moom mësu ko koo liggéeyal. Daa di wax ni wasiqtu bi rabbil arsi zil juudi wal afwi maa al mustafa wallahu lii muxlibul safwi. Daa di engagé nag moom Seexul Xadim dëkkmal Yàlla boromam, waaye liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam ba am ca lii mu ca am. Ca la waxe it ni lahu dëhër niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Kon pas-pasam moo ko may la mu am ci moom ba tax mu àgg fam ci àgg, dem sax ba naan wax naan yaa maalikal mulki li wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra yàllaahu. Kon nga gis ni kon cëy la mu am joo dégg teg ca cëy la mu daj. Maam Cheikh Issa Diène nag bi mu gisee leer gi te am pas-pasu jëlub cëram ba mu jaral ko lu ne, wax nañ ni dafa tëdd benn guddi di jàng alquranul karim ba agsi ci aayay wa ka ayyin min qaryatin ahlaknaaha wa hiya zalimatun fa hiya xaawiyatun ala urusiha wa biirin mu'attalati wa qasrin masidin. Ci la gëmmentu daldi dar jukki bi ci dënnam daldi nelaw. Waaye ci la gént gis sallallahu alayhi wa sallam am lu mu jëflanteeg moom lu yéeme ci nelaw ya. Mu ni bërët fasaasa daldi yeewu dem yee ab xaritam bu ñuy wax Sëriñ Sóori Jóob, ni ko man daal li xew mooy damay jébbalu ji ci Seyxul Xadim. Sëriñ Sóori déggoo ca ak moom, am ca mbégte ngir xam ni kii di wax du waxantu, te moom Sëriñ Sóori xam na ko bu baax a baax a baax. Ci la ko ni man Sóori nag balaa daraa xew man moom jébbal naa la sama bopp. Nga xam ni moom laata muy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, Sóori jébbal na ko boppam ba noppi teg ca mbalaanum cawali, mu nangul ko njébbalam. Ñu door a ànd ñoom ñaar, mu tàggu baayam Sëriñ Mor Baraan Jenn, mu nangul ko ko ba noppi jox ko ndigal ni ko boo demee neel jàmbaari lislaam jooju di borom Tuubaa jox naa ko sama ruu ak sama lépp, nee ko sama ñàkk ñëw nag du gàntu, waaye dama jeex, maanaam dama màggat moo ma téye ñëw, te it loolu moo ma téye. Daal di ñaanal Seex Isaa ni ko demal am nga ndigal. Seex Isaa daal di rañaan ca guddi ga ànd ak Sëriñ Sóori Jóob ci guddi gu lëndëm, dem metti lool, rawatina yoonu guddi, waaye leer gi mu gis jaral na ko mu wuti Jolof ñii ni Touba. Waaye nag am nañu wax ni Touba moo gën a wóor, ndax Sëriñ Omar Anta Nguna Gueye mi Sëriñ Touba waxoon ni ko neel Isaa na bàyyi te ñëw wuy si ma, kooka Touba Daaru Xudduus la nekkoon. Waaye nag wuute mën la ñàkk ci taarix. Waaye moom Seex Isaa ak Sëriñ Sóori ba ñu agsee ba ca déegub mbal ba tëdd di noppalu, Wax nañu ni keroog Seex Isaa képp, Seex Isaa gépp ruu bu ko nar a topp foofee la ko gisee ci baatin te ak seegul ci Sëriñ Tuubaa. Kon loola dal na Seex Isaa keroog. Kon Seex Isaa xam ko yombul, waaye lii bi muy xew fekk na moom mbooloo yëkkatiwu ko, ngërëmal Yàlla rekk la doon wër, jël yitteem ak pas-pasam ak jomam jépp jëme ko ci. Waaye bi mu demee ba jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa, daat ni rëpp ci suuf, raam ba agsi ci moom, nuyu ko. Sëriñ Tuubaa ni ko: "Ndongali, ana nga bàyyi ko?" Seex Isaa ni ko: "Dëkk bu ñuy wax Tàggaar." Sëriñ Tuubaa ni ko: "Tàggaar dey ñu xër lañu." Ni ko: "Yow noo tudd?" Mu ni ko: Isaa Jenn. Sëriñ bi ni ko: "Kuy sa waajur?" Mu ni ko: Ibrahima Jenn ak Mariama Jóob. Sëriñ Tuubaa ni ko: "Waaw, luy say tànk?" Mu ni ko: "Damay jébbalu si." Daa di koy baamu ñetti yoon. Sëriñ bi ni ko: "Tàllalal say loxo." Mu tàllal, jaayanteeg moom, jébbal ko boppam ci liggéeyal ko ba làq ngërëm. Sëriñ bi ni ko: "Kii nga àndal ku mu doon?" Mu ni ko: Sóori Jóob la tudd. Sëriñ bi ni ko: "Abdullahi xayrun min Sóori, ndax Sóori doo tur. Moom luy tànkam?" Mu ni ko: "Daa bëgg jébbalu." Sëriñ bi ni ko: "Boole naa ko yow." Kon nga xam ni sëriñ bi wéyal na njébbal gu njëkk ga, muy lu yéeme, ndax ku ne xam ne ni sëriñ bi Seex Issa Diène bi mu jógee rek, sëriñ Sóori Jóob ni ko: "Man jébbal naa la sama bopp." Bi mu dikkaatee ci Sëriñ Tuubaa it, Sëriñ Tuubaa ni ko: "Kon boole naa la ak Seex Isaa." Kon sëriñ bi wéyal na njébbal gu njëkk ga. Kon loola di lu yéeme ci yoonu Seex Isaa ci diggam ak Sëriñ Tuubaa. Ci la Sëriñ Tuubaa daal di jóg dox ak tànkam yu tedd ya, fab ab gopp rëddal ko ab dëpp néeg, ni ko: "Bàyyil fii." Ba mu bàyyee ba àgg, moom Seex Isaa mu bëgg jàll ngir xër ga. Sëriñ bi yónni Sëriñ Omar Anta Nguna Géy ni ko: "Neel ndongalee di Isaa mu bàyyi te ñëw." Kon nga gis ni nga xamante ni ndigal li ko Sëriñ Tuubaa jox, xër gi mu am ci bay ko ba noppi ba bëgg jàll feneen, nga gis kon li Sëriñ Tuubaa ne woon: "Yéen waa Tàggaar ñu xër ngeen." Waaye bi mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa ni ko: "Fa nga bàyyi ko ñoo fa gën a jege ci ñu nuy woowe ay seex?" Mu ne ko: "Maam Seex Ibrahima Fall ak Seex Masamba Jóob Saam ak Sëriñ Mor Njaay Tàggaar." Sëriñ bi ni ko: "Dama bëgg nga ñëw dellu, maanaam dellu dëkk ba tey, def ne ñoom, te xam ni bis ne tey li nga fi doon wut si am nga ko." Seex Isaa nee na ma ni ko: "Man dey Mbàkke, dama bëggoon a toog rekk fi yow di la liggéeyal, def ni ñoom." Sëriñ Tuubaa ni ko: "Dikkal dellu tey yónnee de def ni ñoom." Wax ko it sabab bi tax téyewu ko fa. Am na ci loo xam ne nag làmmiñ du ko laal, waaye am na ci loo xam ni def koy misaal. Mu daldi ànd ak Sóori Jóob dellu Kajoor. Waaye ba mu yëgee ni delsi nañ rekk ñoom ñaar, ca la mbooloo ma buur topp ko, mu di leen tarbiya, di leen yar, boole ca di jàngale ak di leen xamal li tax sunu boroom andi nu fi, muy jaamu Yàlla te teg ko ci sunna sallallahu alayhi wa sallam, ak nan la ñuy jëflanteeg seeni moroomi jaam ban mën a dund ci dal. Dàkk it bëgg-bëggu sëriñ bi di ko digle te sax ci, muy jaamu Yàlla, nangoo liggéey, loo am doyloo ko te bañ a yàq lu waay am, nga nangu dogal te yéene ko. Maam Seex Issa Diène doon na yónnee addi yu bari lool, amul waxtu, guddeeg bëccëg. Doonoon na ko ñeme addiya, àgg na ci lu mu xam ci lu baax wala mu rafet wala lu yéeme wala lu seer, balaa xolam a sedd mu jënd ko jox ko Sëriñ Tuubaa addiya. Lépp luñ ko jox mu ni sëriñ bi rekk moo ci jekk. Jox na ko lu ne, Lu ne lu ne Seex Isaa jox na ko Sëriñ Tuubaa. Ndaw yi nga xam ni da leen daan yónni ñuy yóbbu àddiya yi ci Sëriñ Tuubaa, dañ daa juyaloo, ñuy yóbbu bay delsi daanañ daje ñuy yóbbuwaat, ba mujj Sëriñ Tuubaa naan: man dey kër gi lu ma fab rekk mu naan ma bul fàtte Isaa ak waa këram. Kon nga xam ni jàmbaar la woon ci àddiya. Pëstéef bu rëy bi nga xam ni bi muy dem ci sëriñ bi moom la yóbbaale woon, moo tax bi ko sëriñ bi yeewee mu bett ko lool, ngir moom pas-pasam moo doonoon toog def ni ña ko fa jiitu ba làq ngërëmal Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Waaye bi mu ko yeewee it dafa daldi takkaat laxasaayam, yokk pas-pasam, ngir xam ne li mu bëgg, xam na li ko koy may, mel ni kuy door a tàmbali. Moo tax may wax ni Seex Issa Diène, lu ngeen dégg ni liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa, wala mu mos ko koo wax, wala mu mos ko koo jox rekk, booba fekk na ko seex ba noppi. Kon moom Seex Isaa ak mbooloo mu bari ñoru ko woon, Borom Tuubaa rekk moo ko mas a ñor, te it liggéeyal ko rekk la mas a bëgg. Ngërëm lu mu ko gërëm mu dox tëwi di sàkku leneen ngërëm ba boole ay ngërëm yu baree baree bare.